Ousmane Diouf, maa ngi nekk fii marché HLM 5. Bon, non seulement si UNACOIS laa bokk, te HLM laay liggéey ba pare dëkk HLM si commune bi. Bon, benn côté, xam nga jaaykat moom dina am ñu rafetlu, am na ñoo xam du ñu rafetlu, mais fii ak jamono ju mu toll ni loolu lu rafet la. Mu profité tamit bañ ko def defu taqale liggéey boo xam ne liggéey bu set comme yeneen maire. Man fu mu toll nii, bu ngeen teelu woon ñëw sax, dinaa toxu dem Mermoz, dem dëkk ji, parce que instant yi fu mu toll la ma gis sama commune tey na sama xel. Non, c'est-à-dire xam nga bëgg HLM ak defar HLM dafa am différence. C'est-à-dire HLM ñun suñu commune la, fi lañ dëkk, te affaire war na gën a mën a yelloo set, parce que autorité bu ñu la joxee autorité dafa am statut boo xam da nga koy motal. Bul xaar kenn, bul xaar commerçant yi, parce que commerçant yi boo leen xaaree dara du sotti. Am na si ñenn ña nga xam ne moom bëgg nañu liggéey, am na ñoo xam ne bëgg nañu lu set, te fu mu toll nii dëkk bi feebar bi lu mu laaj lu set la laaj. HLM dafa bëri anarchie. Boo déggee ñu naan anarchie, y a beaucoup de loo xam ne newul si norme. Mooy lan? Table dafa bokk si, xam nga ambulant ak tablier bokkul. Mu nekk leen la nga xam ne tamit dañ ko war a ràññee. Ambulant mooy ka nga xam ne day xel di dem, tablier dafa yor taabalam. Tey boo demee côté centre Elisabeth Diouf, da ngay rus sax ne HLM laa dëkk. Nga dugg Ruqu Maabo, y a de l'anarchie totale. HLM fu mu toll nii, non seulement si anarchie bi, am nañ problème assainissement. Fan la nekkee? Si deux voies la nekkee, ñëpp xam nañ ko, ñoom autorités yi ñoom xam nañ ko. Nga marché loolu du dara, loolu du dara. Tey yow fa nga dëkk tey HLM, bu la neexee nga jaay sa kër def ko centre commercial. C'est-à-dire marché lu mu gën a dundee rek, loolu yàqul marché, mais na nekk nañ ko teg si norme. Teg si norme mooy nga xam ne fii place la, doo ne doo jaay nit ki leneen la nga xam ne dañuy wax OPT, mu nekk loo xam ne day gën a arranger marché bi. Kenn ku nekk boo yemee si sa place fu mu toll, sa marché bi dina am suivi te dina am yoon ba nit mën a dox. Mais li fi ma la limal ni tey, foo fa duggee foofu da ngay ab ruq-ruqante la, te loolu baaxul. Te jàngoro ji fu mu toll ni jegewoo yi ñuy jegewoo ne maa ngi yow sax wóorul, mais kenn ku nekk xam nga balaa ngaa dugg si fi booy bi pompe na la. Donc loolu yëpp si kaaraange la bokk. Donc soxla nañu koo xam daal dinañ ko sentir suñu bopp si kaaraange bi. Déggoo lu ma la, dama ne la boo ñëwul woon tey damay toxu dem dëkk Mermoz, ah, parce que Barthélémy Dias moom du sama maire, mais je le félicite de passage parce que c'est quelqu'un koo xam ne exemplaire la. Man dama koy tiitaroo, je l'admire très bien. Newul sama gox, mais damay tiitaroo ne tey Barthélémy, macha Allah, bu ñëpp meloon ni moom, Sénégal jëm kanam, président du sonn. Président doomu aadama la. Tey man keroog ba ma demee ministère des affaires étrangères, bi ma gisee Diouf Sarr, donc ko yërëm, il est épuisé, ah. Te liggéey nekkul liggéey boo xam ne benn nit la, dafa nekk liggéey boo xam ne population bi ñëpp si war a jàpp, parce que kaay faju dafa baax. Te wax dëgg Yàlla, bon, ay autorités comme ñoom ñooñu ñoo ñu war a bàyyi si réew mi, ñoo xam ne bon ñu amal nañ njëriñ askan bi. Bon, loolu dañ koy ñaawlu benn côté. Xam nga tey dafa am leen la nga xam ne suñu borom moo koy dogal si doomu aadama bi. Muy lan? Feebar bu ñëw rek am na ku si enrichi wu, événement bu ñëw rek am na ku si enrichi wu. Ñi si enrichi wu ñu bañ a ëppal, wàññi gel bi. Man am na gel boo xam ne jëndoon naa ko fenn, maa ngi ko jënde woon 640 en gros, mais tey boo fa demee ñu ngi la 1350. Xam nga loolu taxation boo xam ne tamit dafa bari, te loolu ambulant yi ñoo ko jël di ko jaayat 1350. War nga mën a jël am dara, mais bu mu ëpp. Waaw, xam nga am tuuti moo gën am lu bëri loo xam du barkeel. Non, loolu ñëpp la. Déggoo ma, dafa nekk secteur ba nga xam ne tey fu mu toll nii bu ñu ko décentralisé woon, ñu ne gel bi kenn warul jaay prix bi, millilitre bi warul dépassé. Tey boobaa da ngay indi problème, parce que kenn ku nekk ne muy defaree gelam. Tey am na ñeen ñoo xam ne am na ay gel yoo xam ne ñoo gën a baax fu mu toll nii, am na ñeneen gel yoo xam ne turu gel dong moo fa ne, te hygiène bi mu war a am sax doo ko am. Donc te lii nii, feebar bi nekk nii, daf ñoo war a jàngal ñun ñëpp, muy yow muy man mii, ñu gën a mën a set. Feebar bi set la indi, te kenn ku nekk sa environnement dafa war a set. Yow sa environnement bu setulee, yow nooy setee? Nga commerçant yi dajale wuñu fonds pour génne pour ne pour lii. Tey commerçant bi la muy fay rek si comme ay patente ak yooyu waru si yem. Lii dafa nekk la nga xam ne tey man bu ma ñëwoon ne dem si kenn laaj naa laaj diw mu joxe li mu doxe, loolu bonne volonté rek la. Ni ki yaay xool la nga xam ne tey war nga ko mën a def si sa askan, nga def ko. Parce que tey jaaykat bi tey boo ko bëggee génne na ko génneel 50 000 ñu def participation, da ngay dañuy wax. Tey man maa ngi yëngu si wàllu pèlerinage, Yàlla def na tamit yem naa fa am leen lu ma participer si foofu la nga xam ne tamit muy man di keneen, kenn ku nekk war nga see gis sa bopp. Parce que li ngay participer bul ne man kese, dina am ñeneen ñoo xam ne say mbokk sax yoo xam ne dimbal na leen si. Donc contribution boo xam ne yow da nga koy def en tant que citoyen. Man la may gën a ñaax sama maire, ñu koy wax Pape Seck, mooy gis nga bu commune boo ko yoree.
Bon, mu ngi def la mu mën, waaye des na. Tey dama lay jox exemple ne la boo ñëwoon tey damay toxu dem dëkk Mermoz. Xamul tax loolu? Mermoz am na moyens yu bëri yoo xam ne amu ko, mais bonne volonté nit ki, il faut nga yéene yow sa bopp balaa ngaa yéene sa commune. Da ngay yéene pour def, yéene def sa environnement pour ñu set. Mais tey boo def naa tout entourage bi, gis naa fa ñu teg fa ay ndox yoo xam ne pour kuy romb la. Non, pour kuy romb, yow di nga romb distance bi nga romb fii si diggante bi, distance bi pot bi ak kii bi, virus mën na la dugg, nga dem raxasuwaat fooy raxasuwaat, te diggante bi mun nga intercepter dugg leneen. Donc li ñu koy gën a ñaax mooy na gën a jàpp commune bi, xam na ne commune bi tey ñoom ñoo ko fi teg. Ñu xam ne ñun waa commune HLM, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sentir ni am nañ benn autorité ba nga xam ne mu ngi def le pire des pires lu baax. Mais tey fu mu toll ni man de am na yu bëri yoo xam daal doo si bëgg di xuus, mais sentiruma sax ne HLM laa dëkk, fii laa dëkk, fii laay liggéey. Mais tey lu gën a neex tey ñu tiitaroo ñu, man damay bëgg maire ba nga xam dama koy tiitaroo comme Barthélémy. Feebar bi ni képp koo xam ne pour jaay, sama mbokk commerçant, maa ngi leen di dénk leen tëj bi ñuy tëj ni bu si kenn gis sa bopp ne dafa métti, déedéet, méttiwul. Boo xoolee at bi yëpp yaa ngi ciy liggéey 365 jours. Tey bu ñu la nee une semaine wala 10 jours yoo xam ne doo ko liggéey, dañuy setal, nañu setal, nañ bàyyi gars yi liggéey normal, ñu jàppale leen suñu liggéey normal. Liggéey normal bi nag la ko gën a kii am solo mooy ñu bañ a bàyyi dara, bañ a xool ni lii bu ma ko dindee kii dina mer wala déet. La nga xam ne anarchie la, la nga xam ne du yoon, nga teggi ko, ñëpp sentir seen bopp ni kii kat jaar na fi, la tëj am na njëriñ. Waaw, ok, jërëjëf, ñu ngi leen sant leen gërëm.
Ah, en tout cas daal lu ma ci mënta wax mooy dëkk bi fu mu toll nii dëgër na trop te metti na. Mais nag ñun loolu mënuñu si dara, comme décision la bu nguur gi jël, ñu amuñu luñ siy wax, dañ leen si fekk si rek ñu xool. Mais bëggoon naa tamit ñoom bu ñu tëjee marché bi le 4 ba le 12 la ñu wax. Bon, man bëggoon naa xam ñoom yan argument la ñuy indil ak ñoom bu ñu ko tëjee lan moo leen si fekk si, ak ñun ñi nga xamante ne tamit suñu yaakaar lépp si marché bi lañ ko def. Après ñun lan moo ñu si fekk si tamit, parce que wax dëgg Yàlla ñu marché bi suñu teraanga fi la ne. Bon, léegi nag man damay laajte man tamit ñoom bu ñu tëjee après marché bi, ñoom après ñoom lan lañ siy tegal ñun. Waaw, xam nga àdduna moom lépp loo am moom wér moo ko gën, parce que wax dëgg Yàlla wér moom avant tout moom mooy lépp. Ndax nit ki moom boo wéree moom yaakaar naa am nga lépp, ndax wér moom wax dëgg Yàlla moom mooy l'essentiel doomu aadama. Léegi daal ñun daal de toute façon daal ñun ñoo ngi leen di déglu rek, lu ñu def rek baax na. Ah, marché bi daal yaakaar naa ñëpp ñoo ko gisandoo. Instant marché boo xoolee fii kenn nekku fi, marché bi daanaka ñi fi waroon liggéey si di xëy si yëpp instant yi kenn ñëwul. Conseil bi nag mooy comme ni ko ministre de la santé waxee rek, nañu moytu jotaay yi, nit yi di dajaloo si marché bi ak yooyu nañ koy moytu, xam nga di fagaru daal bu baax a baax daal, ndax feebar bi doy na waar doy waar boo xamante ne kenn xamul daal, ñun xamuñu, dañuy dégg nii rek, mais yal na si Yàlla musal daal, yal na Yàlla def jàmm rek.
Mu ne da koy tëj ba le 4 ba le 12 ah pour feebar bi.
4 ba le 12 ndax feebar bi daal ndaje yi fii ci marché bi, waaw.
En même temps nettoyer ko wala tëj noonu rek?
Waaw, tëj rek lañ dégg, mais xam naa dina ko nettoyer probablement.
Ah, tëj rek. Waaw, loolu de apte bu nice la, bu dee loolu la wax, loolu nice na. Comme que da koy tëj nettoyer ko en même temps, loolu idée bu rafet la daal pour man benn instant, comme que noonu la demee daal et que ñu jàppee ko noonu rek, mooy suñu njiit, loolu la wax, nañ jàpp loolu rek. Bon, dina metti trop ndaxte marché bi lañ yaakaar, boo xëyee fi ngay ñëw, xam nga li ngay am fi nga koy jëlee, boo naree toog une semaine dina metti trop ah, mais bon, comme que moo fi sës, ñu def loolu rek ah. Bien sûr, comme ni ko ñëpp di waxee, raxasu, bon, yor sa alcool, tu vois, yaa ma gën a xam daal nu mu gën a rafetee daal ñu ngi ko fay defee quoi, set yaa ma gën a comme ñëpp li ñëpp wax daal benn instant, waaw, ñu ngi si daal. Li ko ñëpp di waxee daal, set daal, xam nga benn instant wàññi ndaje yu bëri yi, tu vois, joxante loxo, yaa ma gën a xam daal, li ñëpp wax daal mooy dëgg, nañ moytu daal lii nii, xam nga gaaw fee jóge, ñu delluwaat suñu activité. Et Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def suñu borom def benn instant.
Kumba Seck, madame Seck, commerçante marché HLM.
Commerçant nga ci marché bi. Waaw, maire HLM dafa décrété ne day tëj marché bi le 4 ba le 12. Yow loolu la moo sa xalaat?
Ah, le 4 ba le 12, ah waa, loolu de xalaat bu baax la, bu rafet la, mais lu mu ci jublu mën nañ koo xam.
Mooy pour feebar bi, comme que marché bi gars yi dañ fiy dajaloo, ku nekk fu ne ngay jógee di fi xëy si yu mel noonu daal.
Ah d'accord, pour pompe marché bi yooyu. Waaw, loolu moom xalaat bu baax la, bu rafet la, idée la, wax dëgg macha Allah, rafetlu nañ ko bu baax itam. Waaw, ñun kay li gën lu nu gënaloon sax mooy mu tëj marché bi, comme feebar dafa am, pandémie dafa am si réew yëpp. Sa ñun HLM ku ne xam na ni fii moom nit ñi dañuy xëy di dajaloo. Naam, Yàlla def nañ sax ba feebar ba amee ba léegi nit ñi da ñëwatunu, dajalootunu. Waaye nag li ñu gënaloon mooy sax mënuñu jox ñu ordre ñun nañ ko tëj Ba feebar bi ba nu am ci lu leer, ñu soog a ñëw tijjiwaat, ñëpp maasee ndoo tëj, moo ñu gënaloon sax ñun loolu ba tey.
Est-ce que maire bi wala yenn autorités yi nekk HLM indi nañ fi ay aide comme yu demee ne ay gel, ay eau de javel pour waa marché bi daal di mën a raxasu pour fagaru ci feebar bi?
Ah déedéet, loolu de gisaguñ ko moom. Wax dëgg ñun nag ñi ngi sant suñu borom, parce que place boo dugg fii teg na gelam wala mu teg eau de javelam, bu client diggee nga jox ko mu raxasi loxoom balaa ngay wax ak ñun. Daal ñi ngi fàgganu suñu bopp, waaye nag gisuñu ci benn aide. Wax dëgg gisuñu ko nu koy indi.
Yéen waa marché bi, comme commerçant yeeg tailleur yi, maanaam ñi nekk ci marché bi daal, est-ce que jéem ngeen dajale ay affaire pour jéem a def seen yëfu bopp pour fagaru ci feebar bi, maanaam loo xam ne yéen ñëpp koy bokk daal?
Ah, lu ñun ñëpp bokk moom gisaguma ko, waaye daal ku nekk sa place yaa ngi koy fagaru sa bopp, jël nga say gel, def say matuwaay. Waaw, mais nag lu ñëpp bokk moom loolu tam déggaguma ko, gisaguma ko tim.
Est-ce que avant feebar bi mairie bi wala yenn autorités yi doon nañ jàpp ci marché bi, maanaam dugal seen loxo bu baax daal?
Jàpp ci kom Jàpp ci kom?
Jàpp ci comme fonds yi ñuy décréter pour yenn marché yi ak di raxas marché bi, douche yeeg yenn affaires yi, bale beeg yooyu noonu.
Ah non non non, loolu moom amu fi. Ñun suñu gardien bopp lan am, moo ñuy bale heure bu xëyee, suñuy douche ñoo koy nettoyer suñu bopp heure bu nu xëyee. Kon loolu ñun gisuñu ko ci marché bi.
Léegi Lan ngay dénk sa mbokk commerçant yi nekk ci marché bi ak tailleur yi ak ñoom ñëpp ci feebar bi?
Dama leen di ñaax, di leen dénk ñu gën a def set gi comme ni ko ñëpp di waxee rek, ñu fàggadiku si suñu bopp, ndax ñu ñoo gën a exposé. Ndax yow da ngay xëy suba ba ngoon jot, client yaa ngi dugg, yaa ngi wax, xamoo ko am, xamoo ko amul. Ñu fagaru si suñu bopp, gën a def set gi comme niñ ko waxee rek, ñu def noonu incha allah. Ñaan na Yàlla mu gaaw jóge fi, na fi gaaw jóge, baaxul si ñun, laal nañu bu baax.
Loolu lu baax la, parce que su ñu toog nañu toog quoi, xam nga loolu lu baax la quoi, mais aussi du arrangé ñu bari quoi, mais aussi mënoo si dara parce que feebar su duggee ci réew, ñu ne ni ñu ne nañ tëj marché bi, nañ ko tëj rek.
Kon yow su la déggee ànd nga ci li maire wax?
Bien sûr, ànd naa ci parce que nii sax tëj ko ñàkk koo tëj ñooyem fu mu toll nii, ah, parce que kenn liggéeyul.
Léegi fii nii ci marché bi, yéen ñi fi nekk, est-ce que jéem ngeen a def dara avant maire di décréter da koy tëj pour jël ay mesures ci feebar bi, yéen ñi nekk ci marché bi, tailleur yi, commerçant yi?
Non, jël nañ ko comme ni ko ñëpp jëlee, comme ni ko ñëpp jëlee, waaye li ci war ñu koy def, ñu ngi suñu détergent, li ci war daal ñu koy def pour xeex feebar bi. Non, yegg seegul fii. Fii daal Mbaye Diagne lañ gis fi mu wër di joxe ay détergent, ay affaires yooyu quoi. Mbaye Diagne moom def na loolu fii côté bi.
Merci, jërëjëf.
Ok.
Waaw, loolu moom suñu sécurité la. Man la Marème Mboup, marché HLM Elisabeth. Waaw, loolu suñu sécurité la, dañ ciy d'accord, macha Allah, ndax marché bi, marché HLM, kenn xamul daal, parce que xat na te it set bi ci war amu ci. Waaw, léegi nag su fekkente ne dañ koy tëj pour un mois wala une semaine pour raxas ko wala ñu désinfecté ko, loolu moom suñu arrangement la, daf ñuy arrangé, parce que feebar bi moom pour ñëpp la. Waaw, ñëpp lay laal, te ñun nag suñu sañoon feebar bi duñu laal. Wax dëgg Yàlla, ñun waa marché HLM ak waa HLM yëpp ak àdduna bi yëpp nag, bu mu ci laal kenn, ñi feebar nañu wér ci jàmm ak salaam.
Loolu du leen handicapé yéen quoi, yéen commerçant?
Waaw. Waa, dinañu handicapé, mais fi mu nekk nii ñun dañuy ñaw. Fi mu nekk nii ñag yi ñëwuñu. Fi mu nekk nii ku ci nekk rek yaa ngi toog sa réew di woote pour ñu ñawal la, yónnee la ko, waaw, envoyé la ko. Loolu daal la ñuy liggéey fi mu nekk nii.
Ban message ngay wax sa mbokk commerçant yi?
Waaw, fi mu nekk nii kay maa ngi wax ñawkat yi, sama mbokk couturière yi, maa ngi wax ku ci am sa machine na nga toog sa kër liggéey te nga respecté li ñu wax, charte yi ñu tëral, xam nga, ndax vraiment lii nii suñu avantage la, ndax wér moom mooy avant tout. Wér, boo wéree sa avant tout la santé, boo wéree soo ko mën a liggéey, boo wérul doo mën a liggéey.
Ban message ngay lancé maire bi suba marché bi?
Xanaa waa Pape Seck sama papa la, macha Allah, ñoo dëkkoon HLM 3 847 laa dëkkoon. Waa, sama papa la, yaay jabaram sama yaay la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm nag, di ko sant, di ko wan ne ko gis nañ liggéeyam bi muy liggéey ci HLM, kontaan nañ ci lool. Waaw, HLM nag nañ respecté règlement yi ñu tëral, nañ ko respecté, ndax bu fekkee respecté woo say règlement yi ñu la exiger pour nga def ko, di nga feebar wala ñeneen ak ñeneen. Nañ toog seen kër yi, di raxas seen loxo yi, di jël gel yi di ko def seen loxo yi, waaw, gel désinfectant yi.
Looy wax si chaîne bu bees bi, chaîne YouTube bi HLM Vision?
Waa HLM Vision moom macha Allah kontaan nañ ci lool, macha Allah kontaan nañ ci lool, te sama càmmeñ yore ko, kontaan nañ ci. Man damaa bëgg nag ñu dugal ma ci, ma doon journaliste wala ma doon animateur.
Waaw, animatrice. Madame.